أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi ñuy déglu ci gox yu fasantikoo yi, ñu ngi leen di nuyu ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ñëw ak yéen ci seen fukkeelu numéro ak juróom-ñaar ci jàng Laxdari. Tey nag boroom Laxdari indi beneen bàkkaar, te mooy bàkkaaru njaalo. Njaalo nag, Alxuraan ci boppam tere ñu ko, waxul sax ñu bàyyi jëmmi njaalo, waaye daf ne buñ ko jege. Wala taqrabu azina, bu leen jege njaalo. Kon bépp acte booy teg rek wala bépp pas booy avancé rek jëm ci njaalo, dañ la koo tere. Moo tax Alxuraan wax ne njaalokat bu jigéen ak njaalokat bu góor, bu ñu leen jàppee te am ci ay preuve, nañu leen dóor 100 yar. Azaniyatu wa zani fajlidu minhuma mi'ata jalda. Su fekkente nag ku góor ki mas na am soxna, ku jigéen ki mas na am borom kër, suñu njaalooyee, su boobaa moom àtte ba dafay gën a diis, parce que su boobaa ar rajmu xattal mawt lañ wax, mooy nañ leen yóbbu ci pénc, gas pax ba mu xóot, ñu dugal leen ca, di leen joor ay xeer ca biir pax ma ba ñu deef. Allahu akbar. Kon bàkkaaru njaalo rëy na lool, te njaalo bari lool ci suñu jamono, yomb ñi itam lool, ba sax da ngay yaakaar ne njaalo xanaa léegi kon beneen décret bu bees dafa génn daganal ko, te pourtant bàkkaar la. Waxuma sax jëmmi njaalo ji, waaye acte yi ngay teg rek pour njaalo sax dafa xaraam. Looloo tax waykat ba ne: nazratun summa ibtisaamun summa kalaamun summa mawidun summa liqaaun. Jigéen doo ko gis rek njaaloog moom, mënul nekk, waaye da nga koy gis, nga xool ko, peut-être sol na lu mu warul sol, mel na melokaan bu mu warul mel, nga xool ko rek yab ko. Ndax lan? Personnalité am feeñul ci benn côté ci moom, gëdd bi ko Yàlla jox ak importance bi mu am feeñul ci moom, ndax li mu sol, yaramam yépp a ngi ci biti, teg ci jokk naa jokk, déformé naa déformé, lu ne yokk na ko ci yaramam. Moo tax mënoo koo respecté, mënoo koo jox cër. Moo tax faaw nga tooñ ko su dee ne caaxaan moo la tax a jóg. Soo ko tooñee nag, mu reetaan, ubbi la kanamam: "Sañse nga de." Ma dama ko simple rek. Ma ne waaw kay, danga ko simple kay. Mu ñeme la, laaj la numéro, nga jox ko numéro, mu jox la numéro. Suma kalaamu joxante rendez-vous, mu seet si la, boo liggéey nga seeti ko. Li fekk loolu mi ngi am rek te takkante wu leen, du jàkka ji, du église ba, suma mawidun moo fay mujj am. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne góor ak jigéen saa bu ñu wéetee, seytaane moo leen di ñetteel. Te kii charge positif la am, charge négatif. Ñoom ñaar li fekk ñu ngi dendee rek, léegi-léeg seytaane dox seen diggante, ñu bañ a mën a téye seen bopp ba def bàkkaar, te mooy ñu njaal. Moo tax bàkkaar bu bon a bon la, bàkkaar bu jara moytu la. Njaalo moom itam, su fekkee da ngaa nekk am njaalokat, juróom benn jikko yii day nekk ci yow. Ñett yi nag ci àdduna la, te mooy fu ñu la fekk xar kanam dafay lëndëm, du am leer, sa xar kanam dafay lëndëm. Ñaareel ba, ku gàtt wërsëg ngay doon. Ñetteel ba itam, ku gàtt fan ngay doon. Yooyu ci àdduna la. Léegi nag nga war a xaar lan nga war a fekk boo dekkee yowmal xiyaam. Kon ñaata ci ñun ñiy dox tey lañ war a dóor 100 yar ci suñu ginnaaw, te kenn dóoruñu, ñu ngi sax ci njaalo rek, di njaalo rek. Léeg-léeg nga gis góor ak jigéen ñuy ànd, da ngay yaakaar ne sax ay jëkkër ak jabar lañ, parce que li jëkkër ak jabar am droit def yépp, ñoom ñu ngi koy def. Ñu ngi njaalo, ñu ngi fo, ñu ngi caaxaan, ñu ngi bàkkaar, dëkk ci sax ci. Te ku ci Yàlla baaxewul ba nga tuub ko, soo dekkee di nga ko rëccu. Moo tax Alquran wax ñu ne: azaniyatu la yankixuha illa zanin.
Njaalokat bu jigéen buñ ko may lu dul njaalokat bu góor. Njaalokat bu góor itam nañ ko may lu dul njaalokat bu jigéen. Lu dul nag dañoo tuub. Suñu tuubee nag mën nañ leen a may ku baax koo xam ne dina leen mën a dimbale ci loolu ñu nekkoon. Waaye njaalokat yi moom nañ leen mayante seen biir. Ñu seetlu ne itam jamono dafa toll foo xam ni li maam Cheikh doon wax ni bari pexe nekk ci dëgg moo ko gën. Pexe mu nekk ñu ngi koy def pour mën a njaalo te du mujj fenn, waaye mënuñoo rëcc. Pilule du lendemain am na, nga dem njaalo ànd ak góor, xëy dem jënd sa pilule ñëw naan pour bañ a ëmb. Préservatif am na, nga dem jënd ko utiliser ko pour bañ ki nga koy seqal mu jël ëmb. Waaye yooyu yëpp yëg ngeen ne mënu ci dara. Li ci mën dara lenn rek la mooy ku ci nekk sàmm sa bopp, ku ci nekk téye sa bopp, doo ko seqal lu dul ki nga xam ne lew na la te farata boole leen. Waaye pexe yi ñu lal yëpp du tee mën ngaa jël pilule du lendemain, du tee boo njaalooyee jëlee ci ëmb. Mën ngaa utiliser préservatif, du tee boo njaalooyee jël ci ëmb, ndax bàkkaar la. Bàkkaar nag moom moytu rek, bay ko, daw ko loo mën. Léeg-léeg itam ci ànd bi ñuy ànd diggante góor ak jigéen te sëy doxul seen diggante, léeg-léeg ñu dem di njaalo di njaalo ba ëmb am ci, ñu profitoo ci ëmb bi bañ mu feeñ, ñu profitoo maye sëy bi, ñu maye leen ñoom ñaar ñu sëy. Mu nekkaat beneen bàkkaar, ngeen continuer di njaalo, ndax jigéen kenn du ko maye te mu nekk ci ëmb. Te loolee léegi bari na lu muy am. Kon loolee lu jar bàyyi xel la. Bàkkaar ngoog, bàkkaar bu bon a bon, bàkkaar boo xam ni lu jara moytu la, te borom Laxdari di ñu ko moytuloo. Kon nañ ko bokk moytu ñun ñëpp lu ñu mën. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu def lu ñu dégg ak topp. Lu ci jib ci mbaaxam la, Yàlla ñu Yàlla defal tawfiix zahiran wa batin insha Allah. Di leen jox dig daje ci suñu beneen numéro insha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم